Li ñu def tey, dama ciy gërëm le major du département. Biig rek laa ci wax ak moom. Bi ma ci waxee ak moom, mu répondre favorablement, ne ma 3 fan dinaa ko def ci sa commune. Kooku nag amuñu PM. Mais li tax ñu commencé Gorom 2 mooy dañu bari ay cas. Man mii di wax, démb sama mag suul nañ ko bi Tabaski desee 3 jours, sama beneen mag ak ñeneen dans le même village de Gorom 1. Nous avons perdu, am na ñàkk nañ fi lu war a tolloog juróomi nit yoo xam ne ci pandémie bi. Tey boo demee ci kër gi, kër yi am na ñoo xam ne ñu ngi tëdd ci biir kër yi, moo leen dal. Mais kon jot na nag ñu jéem a ànd ak service d'hygiène, pomper dëkk yi, pomper kër yi, pomper jàkka yi, pomper jumaa yi, marché yi ñu pomper ko. Ñaan nit ñi nañu wàññi daje yi ñuy daje yu inutile yi, nañu wàññi daje yu inutile yi. Luñ ko gën a mën a wàññi, njariñ lay doon ci ñun. Bi ci des mooy ñàkk yi ñëw na, nañu dem ñàkku ji, nañu dem ci poste de santé yi dem ñàkku ji. Ñàkku teewul mu dal la, waaye bu la dalee da ngay gën a sant Yàlla, ndax coono ba mu doon dab du la dal. Kon nañu dem ñàkku ji. Ñàkku yaa ngi fi, état bi def na effort yi mu man yëpp. Li si des nag, ñun ñoo war a yar suñu bopp. Ce n'est plus l'état, l'état a fait ce qu'il doit faire. État li mu war a def, def na ko. Li si des mooy ñun ñoo war a yar suñu bopp, xam ne lii moo koy joxe. Ñu daw loolu, di takk masque, di takk masque, yor gel yi, di raxasu ak saabu fu ñu mënti toll. Daje yu inutile yu ñu di ko bàyyi, tàncaloo bi ñu di ko wàññi, ñu di ko bàyyi. Loolu daal mooy li may ñaan, di lancer un appel population wu commune Bambilor. Fu fi waay ne, maa ngi lay tàllal loxo di la ñaan, lépp loo man ci ñàkku yi nga wax nit ñi nañu dem ñàkku ji. Lépp loo man ci nit ñi takk ay masque, nañu takk ay masque. Lépp lu ñu man pour que nit ñi wàññi li nga xam ne moom la ñuy daje, muy daje yenn daje yi nga xam ne amul njariñ, nañu ko wàññi. Bu ñu ko mënul wàññi it, nañuy soreyante. Marché yi, bu ñu nangoo benn puucalante bi, benn daje yu metti yi, yooyu yëpp dañ ko war a wàññi. Donc loolu daal moo di woon kàddu yi. Gërëmaat bu baax service d'hygiène, sant leen, gërëm leen si li nga xam ne vraiment defal ngeen ko commune Bambilor.
Non, li ñu indi matériel, am nañu indi na appareil yu bëri. Ah, agent yi aussi ñu ngi fii, am nañu appareil grand débit mu ngi fii, am na oto yi, am nañu ay motorisés yoo xam ne dañu fas yéene dugg ci kër yi nga xam ne affaire yi attaqué na leen, pompe également mosquée yi ak jàkka yi nekk ci kii bi. Aussi oto yu yenn oto yi dugg ci artères yi, loo xam ne kii rek ñu jëm ko faagaagal, parce que soo xeex ak koo xam ne gisoo ko, fu nekk nga koy yaakaare. Moo tax aussi du ñu bàyyi dara, foo xam ne yaakaar nañ ko foofu dinañ fa jaar, incha Allah. Bien sûr, man wax naa préfet département bi, wax naa ko, commencé naa opération bi. Donc moo tax aussi moom il est au courant de ça. Dañu commencé depuis keroog à partir de Rufisque. Léegi nag maa ngi ñaax yeneen maires yi def comme honorable, def nii, woo waa service d'hygiène ñi nga xam ne loo xam ne cet la, loo xam ne prévention ñoom ñoo ko yore, parce que doo wax mbas mi te waxu ay mesures d'hygiène individuelles et collective. Lii yëpp hygiène la. Donc hygiène mu ngi jël 70 % de la santé. Donc soo bëggee xeex mbas bi, da nga ci boole impérativement le service d'hygiène. Moo tax ñu ñëw fii, foo xam ne rek doomu jàngoro baagu fi, ñu jëm ko faagaagal. Geste barrière, soo waxee geste barrière, ñoo ko geste barrière, ce sont des mesures d'hygiène, parce que soo waxee hygiène mooy geste barrière loolu. Donc loolu dañuy ñaaxaat population bi ñu respecter ces mesures simples là, pour le port de masque, le lavage des mains et la distanciation. Parce que distanciation am na foo xam ne amu fa njëriñ, parce que au niveau des marchés amu fa njëriñ, parce que nit yi mën na wax taxaw di taxaw fii. Mais li nga xam ne moo gën a am importance moo le port des masques, parce que da ngay aaru aar ñi nga xam ne da ngay aaru aar ñi nga xam ne ñoo la wër. Moo tax le lavage des mains, le port de masque, loolu dafa am solo solo ci xeex bi nga xam ne moom la ñu xeex mbas mi. Moo tax ñun kenn toogatul, ku nekk service d'hygiène mu ngi dugg fu nekk dans tout le Sénégal, ñu xeex xeex bi. Donc lii moo war ci tey nii, dans 3 jours, tey suba ak ginnaaw suba, on va consacrer nos forces dans la commune de Bambilor. Comme ni ma la waxee nii, effectif bi dafa amuñu effectif. Donc service d'hygiène mu dugg kër gu ne di fa pomper. Moo tax ñun temps yii, y a 6 mois de cela, dañuy initiative service national de l'hygiène def la désinfection à domicile avec les javel. Par maanaam soo jëlee trois pàcc ndox ak benn pàcc eau de javel, soo ko mélangé, nga am solution boo xam ne loo xam ne loquet la, loo xam ne caabi la, loo xam ne porte la, loo xam ne rampe escalier la, loo xam ne banc la, foo xam ne nit mën a teg loo xam rek nga laal ko ak ndox boobu. Te ndox boobu soo ko defee benn yoon nga ko def, Benn yoon nga ko def, donc après nga changé ko, ndox ma mu def plus de 24 heures. Moo tax ñu ngi consacré, ñu ngi demander à toutes les familles du Sénégal ñu def solution boobu pour ñu jéem a faagaagal affaire boobu. Soo xeexee koo xam ne gisoo ko nag, fu nekk ko yaakaare. Moo tax solution boobu na ko ñëpp def, appliqué ko ci kër yi. En ce moment Yàlla dina musal ci mbas mi nga xam ne moo ñu sonal.